Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد.
À chaque fois bu fee yi tollee fii, naam nag jot nañ dégg ay information nga xamante ne xew na fii ci Pikine, fi nga xamante ni moom mooy ci kër fi nga xamante ni moom la affaire bi xewee. Nekkoon artiste daan feccal képp. Gis nga li nga xamante ni moom lañ dégg démb ci ay information que ni dañ ko fekk appartement am troisième étage, moom foofu la dëkk. Amaana foofu lañ ko fekk. Buñ ko fa fekkee ñu rendi ko, comme ni ko Sénégalais yi di waxee ak ni ñu ci jotee ci ay information, dañ ko rey ak benn jarbaatam. Donc également moom moo tax ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy fi la affaire bi amee, ñu toog ñu waxtaan. Gis nga xale yi ci kër gi lañ dëkk, peut-être amoon nañu relation ak ki nga xamante ni moom mooy Aziz, parce que ñu bari neen ni ku ko xam-xamee ko ni dafa bëgg ay xale. Donc moom moo tax affaire bi daal tey doy na waar, métti na. Donc également ñu ngi ciy gis li nga xamante ne nii wala boog ñu ngi ciy dégg, naam ñu naan sax am nañ suspect bi nga xamante ni téye nañ ko pour jéem a xool daal naka la affaire yi di wéyee. Mais loolu ci mën a xam métti na trop. Man vraiment Pikine laa dëkk. Depuis dem ay 1 heure du matin bi ma yëgee li nga xamante ni moom mooy information bi, mun naa ni nelaw sax defuma ko, parce que nga am ci li nga xamante ni moom mooy sa mala di wàllu xar wala li nga xamante ni moom mooy ginaar, luñ jékki-jékki rek fekk ko ren ko, dina am lu mu def ci yow, rawatina nit. Lii nag je pense que ni war nañ cee mën a taxaw bu baax a baax a baax, parce que yàggul dara Pikine ginnaaw raay, moom Aziz, gis nga li nga xamante ni seede woon na ko xale boobu ñu doon jam naam ba mu ñàkk bakkanam, dem bañ nañ ci def peine de mort. Gis nga Yàlla lu muy def, même pas 6 mois rek moom it aussi ñu def ko même jëf jooju ak ki nga xamante ni moom mooy jarbaatam. Mu nekk lu tiis, ki nga xamante ni lu metti, lu doy waar. Donc di ko jaal ñu képp ki nga xamante ni nii sekk nga ak moom relation, di ko jaal aussi artistes yi, parce que Aziz Dabala ko xam-xam ko ci artistes yi mu daan àndal yenn clip yëpp, ñu gën ko ràññee aussi ci Momo Dieng, Coumba Gawlo. Sànq rek maa ngi jël nga xamante ni moom mooy Mino danseur, nekk fecckat Sidi Diop. Mi ngi may wax que ni am na yu bari yi nga xamante ne nii doon nañ ko préparer pour ay répétition pour clip bi nga xamante ni moom mooy clip bu mook ak Coumba Gawlo, mais li Yàlla di def. Donc daal mu nekk li nga xamante ni nii doy na waar. Donc bu ñu demee police laajte, Nee na ñoom instant yi mënaguñ ci génne dara. En tout cas daal, ñu ko déggee ak tey frère am ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala, je pense que ni dégg ngeen ki nga xamante ni moom mooy rakkam, xaw ma magam, lu mu wax. Nee na moom ñëw na ba ci appartement bi, yéeg première ba deuxième ba troisième fi nga xamante ni moom la dëkk. Mais donc nee na bi mu tijjee buntu bi, mënul imaginer Aziz lañ def jëf ju ñaaw jooju. Naam kenn ki nag nee na bu mu ñëwee dañ leen a tëj ci appartement bi, ki ñu naan jarbaatam lañ tëj ci douche bi, moom aussi ñu teg ko noonu rek ci salle bi ba rendi ko. Mu nekk li nga xamante ni jëf ju ñaaw la. Nee na dañ ko jam, ki nga xamante ni moom lañ tëj ci douche bi dañ ko jam. Amaana sax ngeen baal ma ci wax ji rek ba bu ci génn. Loolu je pense que ni frère Aziz Dabala moom moo ko doon wax. Mu nekk jëf ji nga xamante ni ñaaw na ba fu ñaaw yam trop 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 trop. Di wax que ni rek Sénégal dañoo war a mën a xoolaat jikko yi, ndax léegi mën naa ne di nekkatul sax li nga xamante ni moom mooy violation, parce que nit ku nekk biir këram, dëkk fi nga xamante ni moom mooy première, deuxième ba troisième, nit ay nit fekk ko fa def ko jëf ju ñaaw ji, je pense que ni violence mënul weesu loolu. Mu nekk li nga xamante ni nii metti na. Tey koñ bi nga xamante ni fa lañ nekk nii, ñëwaat di kiiwaat ci fee, gis nga tey koñ bi ñëpp sëngeem. Mën naa ne gis nga xale yi fi toogoon, gisoo kenn, te ku gis xam ne fii dafa calme. Donc nag li ma ci jaaxal, nee nañ kër gi am na ay caméra de surveillance. Peut-être loolu dina gën a yombal enquête bi, dina gën a yombal li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Mais en tout cas daal metti na, doy na waar aussi. Di wax que ni rek comme sànq rek maa ngi dégg ñuy woo frère am bu ma toogee, ñu naan enterrement bi ko laaj kañ la, mais instant yi bu ma mënagul nekk léegi, parce que autopsie bi moom moo laaj ñu xam ñan ñoo jëf jëf ju ñaaw yooyu. Aussi di ko jaalee ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi mu daan àndal daan ci liggéeyam, mooy ci wàllu musique, ci wàllum fecc yi nga xamante ni moom lañ ko xamee. Di leen ko jaal bu baax a baax a baax, xam ne jëf ji metti na, fekk nit rek rey ko. Ñun nag xamuñu nag ci ban situation la, mais li ñu jot a dégg, mais lu Sénégalais yëpp di xalaat que ni naka lañ mën a fekkee ñaari nit ci même li nga xamante ni moom mooy appartement. Donc également ñu rey leen te dara jibul, dégg ñu coow, dégg ñu bruit, dégg ñu dara. Loolu moom am amaana ñu ñuy jaaxal dina bari trop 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 trop. Mais nag lépp rek peut-être la police wala bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor enquête bi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mais en tout cas daal metti na, tiis na vraiment, parce que Aziz moom yàgg na sax di génn. Boo gisee vidéo bi nga xamante ne ni demoon na ko ginnaaw raay, xale boobu aussi dañ ko jam ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Buñ ko déggee micro ndeysaan démb rek, mun naa ne ñu bari vidéo bi lañ partagé, muy wax que dañoo def peine de mort, ndax dëkk bi nga xamante ne nii la dañuy jàpp rek rey te après du mujj fenn. Moom 6 jours la wax loolu. Amaana moom it même jëf jooju may ko mu amaana sax moom moo gën a ñaawlee ni ñu ko faatee, ndax moom dañ ko rendi. Mu nekk li nga xamante ne nii metti na, tiis na, doy na waar bu baax a baax a baax a baax. Man nag mënuma xam ba xam règlement de compte la, Pape, parce que doy na waar loo xamante ne nii koo ci dëkk micro danaan la Aziz nit ku baax la. Ñoom am nañ yaakaar ni jotewut ak kenn. Kon tey luñ mën a jàpp que ni du li nga xamante ni moom mooy règlement de compte, mais xaw na doy waar daal. Man daal li ma mën a jaaxle ba jaaxle ma dugg ci kër, premier étage, deuxième, troisième étage, jël fa ñaari bakkanu doomu aadama, wàcc ci suuf ba dem depuis dimanche. Loolu tamit lu doy waar la. Depuis dimanche ba lundi, naam dem ci guddi lañu biral li nga xamante ni loolu moom moo am, parce que liñ jot a dégg tamit nee nañ ñoom seen téléphone yi yëpp lañ jël, dañu mujjee dajji li nga xamante ni moom mooy néeg bi, def leen nañ def, jël seeni bagage génn. Te loolu tamit ñaaw na aussi tamit, rafetul. Comme ni ma leen koy waxee à chaque fois rek, lépp rek li nga xamante ni nii dinañ ko amaat ci ay information yu gën a leer, yu gën a wér. Naam ñu ngi dégg sax que ni jàpp nañ suspect pour mën a waxtaan ak moom, laaj ko moom aussi. Mais loolu yëpp peut-être après dinañ ci gën a mën a laajaat wala gën a mën a informer pour andi leen ko yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel fii ci Feeling Dakar TV. Gis nga mi ngi noonu. Man li ma ci gën a frappé sax mooy bu ñu jógee ci koñ bi, xale yi ñu fekk ñu toog fii ñu sëngeem loolu. Naam jot naa leen sax jéem a laaj, wax leen ne dañ ne ma non, comme Aziz seen xarit la woon, moom la daan toog di fréquenté. Boo leen gisee xam ne ni affaire bi jàpp na leen ba mënuñu wax daal.
Donc également lépp li ci am nañ ko tegal, di leen ko jaale bu baax a baax a baax. Feeling Dakar tamit aussi ñu ngi koy jaale ay famem, di ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana, moom ak jarbaatam boobu nga xamante ni moom lañ def jëf ju ñaaw jooju. Yàlla suñu borom xaare leen àjjana. Aussi tamit ki nga xamante ni moom moo def jëf ju ñaaw ji, amaana kenn la wala ñaar wala ñett. Aussi ñu ngi naan suñu borom ñiit leen ba mu leer naññ, ba askanu Sénégal bi yëpp xam ne diw ak diw ak diw wala diw kenn moom moo def li nga xamante ni moom mooy jéye ji ñaaw jooju. Loolu laay ñaanal di nga xamante ni mooy suñu borom def ko. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.